Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu rek wax ci ki nga xam ne rek moo di Ameth Ndiaye, borom mbaam mile. Moom Ameth Ndiaye mi nga xam ne rek niki fan yi kon si woon na lool ci li nga xam ne rek moo di internet bi. Moom Ameth Ndiaye, ginnaaw nag ay kàddu yoo xam ne rek yëkkati woon na ko ci kursu mbaam bi nga xam ne rek ci la bokkoon, mu nekk nag kàddu yu reelu yoo xam ne rek Sénégal yi ñu ngi ko doon partagé fu nekk ci li nga xam ne rek moo di internet bi. Moom Ameth Ndiaye moomee sax, ginnaaw loole may nañ ko li nga xam ne rek moo di ab terrain, waaye itam may ko li nga xam ne rek moo di xaalis bi baree bari. Waaye itam sax ki nga xam ne moo di yaay daaram joojee nga xam ne rek moo ko yoroon itam, daat nañ koy defaral la nga xam ne sax moo di ab néegam, daal di koy itam jëndal li nga xam ne rek moo di ab lal. Mu nekk nag loo xam ne kon kii di Ameth Ndiaye daan na koy am jëm ci wax ji nga xam ne rek wax na ko. Waaye jamono ji nag gis nañ li nga xam ne rek moo di ay vidéo yoo xam ne kon ñu ngi koy partagé jëm ci kii di Ameth Ndiaye moomee, ñuy wax ne kon jamono ji daat nañ koy yóbbu foofee nga xam ne rek moo di ca daara internat Serigne Amsatou Mbacké. Ki nga xam ne rek moo di Seck Ndaanaan moo xamle lu ni mel, publier li nga xam ne rek moo di ay vidéo ci li nga xam ne rek moo di page TikTok am, di xamle kat ne kii di Ameth Ndiaye mi nga xam ne kon jamono ji nag Sénégalais yi ràññee nañ ko lool, xamee ko ci bës bi nga xam ne rek am na ko ci kàddu yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko. Moom Ameth Ndiaye moomee kon jamono ji daat nañ koy yóbbu foofee nga xam ne rek moo di ca daara internat Serigne Amsatou Mbacké. Jamono ji nag ñu gis li nga xam ne rek moo di vidéo yi nga xam ne kii di Seck Ndaanaan daan na koy publier, ñu gis ca kii di Ameth Ndiaye mu toog nag di jooy jooy yoo xam ne rek tax na ñu bari di commentaire ci boobule vidéo di wax ne Ameth Ndiaye mi daal waruñ ko woon yóbbu fi nga xam ne rek moo di ca daara joojee, dañ ko waroon bàyyi fam nekkoon. Waaye itam ñenn ci internet yi jàpp ne kii di Ameth Ndiaye daal fi ñu ko yóbbu nii baax na, ndax nag day tax mu jàng bu baax a baax, xam li nga xam ne rek moo di diineem, ndax kat ndaw dafay daal di jàng ci ak ndawam, moo gën rek muy taxawaalu ba nekk mag. Loole nag nekk loo xam ne ku nekk rek ma ngay daal di wax sa xalaat jëm ci kii di Ameth Ndiaye mi nga xam ne kon fan yi kon si woon na lool ci li nga xam ne rek moo di internet bi, mu di borom mbaam mile. Ñu àddu wax ci leneen jëm ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Mu nekk nag loo xam ne kon jamono ji nag ña nga xam ne rek ñoo fee daal di yeewoo ñoom sonn nañu lool ci li nga xam ne rek moo di ñàkkum ndox mile foofee ca Touba Mbacké. Ci carte yu baree bari nag dañoo manqué li nga xam ne rek moo di am ndox mu ñu naan, waxuma la ak sangu. Jamono ji nag ña ngay naqarloog ñaawlu yenn yi nga xam ne rek ñu ngi koy gis foofee, mu di rek yenn ci ay forage yoo xam ne rek dañuy tëj li nga xam ne rek moo di vanne yi. Mu nekk nag loo xam ne tax na ñi nga xam ne rek ñoo dëkkee foofee ca diwaanu Touba nag di ko naqarloog ñaawlu. Ku ci mel ni ki nga xam ne rek moo di Cheikh Abdou Nugum Nugum, saa bu nekk rek ma ngay def ay vidéo di wax nag li nga xam ne mooy xew foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Touba, mu di rek robinet yi nga xam ne rek kon jamono ji daal dañ ko daal di tëj, ndax nag bëgg li nga xam ne rek moo di ndox moomee daal di manqué fa nga xam ne rek moo di ca Touba. Mu nekk nag loo xam ne kon jamono ji tax na ñu bari nag di ko ñaawlu, ba tax sax jamono ji nag ñuy sàkku ci nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké mu taxaw ci lii nam gën a gaawee, yëkkati kàddoom wax ak kilifa yi nga xam ne rek kon ñoo ŋànk wàllum ndox mile foofee ca diwaanu Touba. Mu nekk nag loo xam ne kon jamono ji daal askan wa ña ngi koy joytu saa bu nekk. Waaye jamono ji daal bu ñu sukkandikoo ci kii di Cheikh Abdou Nugum Nugum, saa bu nekk rek vidéo yi nga xam ne rek ma ngi koy daal def daal jamono ji daal ñi ngi xam ne kon ne yenn ci ay van yoo xam ne rek dañ koy tëj, xamuñu nag ndax loolee saboté la wa ilaa lan moo waral ñuy def la nga xam ne rek moo di lu ni mel foofee ca dëkk bu sell ba di.